Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaara, di leen balaax, di leen baalu. Seen mbokk Ibrahima moo di dalal seen fanweeri point leeral. Tey ñuy wax ci sëy. Sëy mu nekk lu tëju ci ñaar ñu ko seq. Ñu ni yow mi ñu jox soxna si, téye ko téye bu baax, nga sàmm ko, nga aar ko, nga taxawu ko. Su amee problème nga jàppale ko ba mu génn ci problème boobu. Ñu ni yow mi nekk soxna si, ñu boole la ak sa borom kër, suturaal ko. Suturaal bi mooy su ñàkkee lu mu la jox mu yem ci yéen ñaar. Seen problème ngeen régler ko seen biir. Waaye jamonoy léegi sëy amatul bàmmeelu biir. Lu xew ci biir kër yi ñu ngi koy génnee di ko teg ci grand place yi. Lu xew ci biir kër yi ñu génnee ko di ko yóbbu ci mbedd mi. Ana sutura? Ndax yéen ñaar dañ leen boole ngir ku nekk mottali moroomam. Ndax nit matul, jigéen matul, góor matul. Kon jàppalante leen, ku nekk xam ni moroomam am na lu mu manqué te moom moo ko war a mottali. Wasalaamu aleykum wa.